Chers amis fidèles internautes Sunugal 24, fu ngeen mënti nekk, am nañu mbégte nuyooti leen seen bu mag bi, waaye itam émission bu mag bi, Xalimba gu ñëw. Am mbégte bu yaatu nag tey war ci recevoir jëmm joo xam ne bu àddoo dinañ xam fan la bokk incha allah, waaye itam bu waxee itam ba xam-xam bi génn dinañ xam ne am na cër boo xamante ni nekk na ci moom ba tax ñu sàkku jotaayu ak moom. Cheikh Abdoul Aziz Mbacké Al Amin, maa ngi laa nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyuwante ak ñi lay bàyyi xel ci Sunugal 24.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqda min lisaani yafqahu xawli waj'al lisaani wa qalbi shakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallahu wa sharri shihrin wa sharri xalqi injihimu mahjinnihim wa shawaati summi yallahu. Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Tur bi ma wax ak sant bi ma wax, amaana ñiy gis xam nañ wala boog am nañ ak orientation boo xam ni nekk na ci seen xel ci fan la Cheikh Abdoul Aziz Mbacké bokk. Waaye il faut que nag am na leeral boo xam ne nit ki moo ko mën a defal boppam, donte la du yomb. Ñu laaj la Cheikh Abdoul Aziz Mbacké fan la bokk.
Waaw, maa ngi lay nuyu yow jëwriñ ju baax ji toog jàkkaarloog man, di la ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem jullit yi may bàyyi xel, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Man maa ngi tudd Serigne Abdoul Aziz Mbacké Al Amin, sama wayjur di Serigne Cheikh Baara moom Serigne Sidi Makhtar moom Serigne Baara moom Serigne Touba. Serigne Sidi Makhtar moom réew mi duñ ko présenté kenn. Toog na fi xalifa ak Serigne Touba juróom-ñaari at yu mat juróom-ñaari weer, 7 ans 7 mois 7 jours. Muy góor yàlla goo xam ne kenn nattabliwut jëf jum jëfal Sénégal gépp, rawatina àdduna, ndax liggéey na ci lu rëy ci diggante tarixa tijaaniya ak tarixa muridiya ak mboolem tarixa Sénégal yi rek. Di ko ñaanal bu baax Mbàkke, suñu borom jal ko xéewal fa mu nekk ak mboolem jullit ñu fa nekk ci barki Rasulullah mu tedd mi.
Macha allah, kon yaakaar naa ne juumuñu ci tànn bi nga xam ne ni tànn nañu ko ngir jotaayu ak yow. Mais nag ku ne sa maam ju tedd jooju dalee ko ci Seexul Xadim, ñëw ba ci Serigne Sidi Maxtaar ba ci sa wayjur, ku leen xam-xam leen ci xam-xam, kon ndono nga ci xam-xam bi. Mais nag ginnaaw ndono li, mën nañ xam gëstu bi moom itam ngir dolleeku waayu xam-xam bi.
Waaw, da ngaa wax wax ju am solo, mooy xam-xam des koy jàng wala des koy gëstu. Ñun nag ginnaaw bi nga xam ne jaar nañ njuruluk Serigne Saliou Mbacké, nekkoon faak ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, duñ tudd ay tur, ñu yar ñu foofu, tërbiyee ñu, bañ fa jógee ñu jàng xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu majalis, jàng ci lu yaatu yaatu ba am ci lu ñu doy sëkk, macha allah. Ginnaaw bi nag génn nañ dem ci fu mel ne Mauritanie, gëstu xam-xamu asraar, ndax xam-xamu asraar des koy jàng. Waaye nag biñ gëstoo xam-xamu asraar ak fànni xam-xam yu bari ba am ci lu leer naññ lu ñu doy, dañoo jël lu ci ëpp teg ko ne di jëfandikoo alxuraan, ndax ñun moom suñ lépp alxuraan la. Sunu maam Sëñ Sidi Maxtar ñëpp xam nañ ne alxuraan la yoroon ak kurus. Ñun nag nit ki jafe-jafe bu mu mën a am, lu mu mën a doon, ñun suñ ñaan génnut alxuraanul karim mu tedd bi. Si la ñu taal nit ba ñëpp xam ko, si la ñu faj ay dof bañ wér péng, ci la ñu fekk ku ay mbiroom daanu woon ñu yëkkati ko. Ñun suñ dara génn alxuraan, lépp ci alxuraan lañ ko, ndax ñu ngi ci li ñu wax ne, ndax xam nga suñ borom bi mu naan alxuraan dane maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, waaye wala yasidu salimina ila qadaran, maanaam ñi ko gëm rek lay jariñ, waaye nag képp ku ko weddi du la jariñ. Waaye nag xam-xam moom bëri na fànn xam-xam yi fi nekk yoo xam nit ki fu mu mën a doon, fu mu mën a nekk, bu jëflante ni bu soobee suñu borom wax daal baaxut moom.
Macha allah.
Waaw, loolu daal moo
baaxul. Mais nag tey moom dañoo jënoon jëmm joo xam ne foog ñu wax la ko parce que dafa jot, ndax comme ni nga ko waxee ci xam-xam bëri na ñu koy woote woon lool, mais lañ ca yor yaakaar naa méngoowul ak li war a jëriñ jaam yi. Mais li nga ci yor am nañu yaqin ne mooy li jëriñ jaam yi. Ngir jokkoo ak moom woo jafewul, woote leen ci 77 798 78 81 wala 77 743 74 35. Sëñ bi nag ma bëgg ñu ñëw ci xam-xam, Benn boo xam ne nii am nga ci cër muy wàllu xalwa. Lan mooy njëriñu xalwa ak kan moo ko war a def?
Waaw, xam nga xalwatu dafa nekk lu am solo ci dunduk doomu aadama gi. Bu dee ki koy tëju mën na ko wala mu xam ko, ndax nit ki war ngaa mën a fekk, man boog sant Yàlla bu baax, jëflante naa ci ay nit, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ki war ngaa mën a fekk mu nekk sero di la ñaanloo, nga xool ay mbiram ci côté bu ne. Gis nga sarax lu am solo la ci nit ki di ko génne, waaye nit ki war ngaa mën a jaar ak moom foo xam ne xalwatu yoo xam ne bu soobee suñu borom bu nekkoon sero dana dem ba 1000. Te loolu dañ cee jëflanteeg ñu bari fii ñu ngi ñuy dégg. Maanaam nit ki tey mën naa am ay gàllankoor yi àddina, maanaam lu mel ne yoroon lu baree bari ci xewali àddina yi muy xëy di dem, kooku lenn rek mooy saafaraam, mooy nga tëjul ko xalwatu. Xalwatu nag ñun gi nga xam ne dañ kaa donn suñuy maam, yor ci xam-xam bu wér, ki ñuy tëjul xalwatu fokk ñu xool ay mbiram ba xam kii ndax xalwatu bii ñu koy duggal ndax mbiram dana ci feeñam déet.
Seet mooy jiitu xalwa.
Mooy jiitu xalwatu. Maanaam nit ki tey dañ naan am na ñoo xam ne ku leen bëgg a yëkkati Yàlla tuxal la. Mas ngaa dégg loolu? Ku leen bëgg a yëkkati Yàlla tuxal la. Nit ki danañ ko saytu xool ay mbiram ndax ànd naag bëgg-bëgg suñu borom. Loolu lañ naan puus mu tàkk. Nga xam ne nit ki da nga xam ne kii lu ndaw moo ko téye, waaye boo ko tëjulee xalwatu li nga ko wax mu def ko, bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala fi mu nekkoon dana ko romb di wéy. Waaw, ndax wërsëg mënees su ko kere, waaye mënees na kaa yeesal. Te jëmmi doomu aadama bi suñu borom bi mu ko bindee da kaa bind ak lu ko encadré ci addunaam. Waaw, fu mu nekk rek mën naa am solution. Doomu aadama bi ci lu mu nekk rek mën naa am solution, ndax suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ni mu bindee jën bàyyi ko ci géej, géej amul bànqaas, jën di ca dund, mu wëlbatiku bind doomu aadama bàyyi ko ci suuf si, nit ñi di ñuy dund suñu biir. Kon loolu day tegte na géej fam jën fa mu nekk amul bànqaas, te jafe-jafe yu mu nekk mën na caa génn. Kon damay jël doomu aadama bi nga xam ne suñu borom dakaa mayum xel.
Du ma génn ci xalwa parce que ñenn ñi dañuy jàmbat que ne Cheikh Abdou Al Amin xalwam dafa mel ni kilifa yi muy autorité yi ñoo mën a am xalwam.
Waaw, xam nga tey man li Yàlla lay liggéeyal ci li ma nekk, ma ciy profité sax di ci waxaale ñi nga xam dañuy ñaan. Mooy ñaan dafa bëri tiyaaba, dafa bëri tiyaaba, dafa bëri ay tawféex ak i ngëneel yoo xam ne suñ borom moo koy defal ki nga xam ne moo ci nekk di faj aajoy jaam ñi.
Ñaankat bi.
Ñaankat bi. Ndax Sëriñ Saliou Mbacke daan wax ne jaamu leen Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te ñun ñi nga xam ne dañuy ñaan, man ki yor milliard wallahi wa Rabbul kaab ak ki yor 1000 francs laa yemale si man, ndax man Sëriñ Tuba laa doyloo. Te Alxuraan dane wa taawunu alal birri wa taqwa, waaye wala taawunu alal lismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Man ci loolu laa nekk, damay dimbali jaam ñi ci mbaax ak ragal Yàlla.
Macha Allah.
Xalwati ku mën a doon, muy autorité beeg milliardaire bi ku mën a doon, wallahi lazim boo ñëwee yoon yiñ la wax boo ci jaaree da nga jariñu. Bu dee it koo xam ne xëy na man ak moom a yem, ay néew di doole lañ, bu soobee suñu borom boo ñëwee incha allah rabbal alamin dinañ la wax yoon yu yomb yu oyof yoo xam ne danañ la ko tëjul, wan la ci mbir yu leer naññ ba nga jariñu si kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Leneen li nag mooy may profité di waxaale ñi nga xam ne dañuy ñaan, nañ bàyyi xel bu baax ne liñ nekk méccam teraanga la, méccam tawféex la ci jaam bu ko nangu, ndax Yàlla du jël lu taq. Suñu borom subhanahu wa taala soxlawul lu tilim. Kii ñaan na fexe laabal xolam, set sell digganteem ak borom subhanahu wa taala, te xam ne lu dul Yàlla Yàllaa ko gën. Suñ Tuubaa daan wax ne jaamu leen Yàlla, ndax ëllëg jaam ku jaamul Yàlla jaam bu Yàlla gërëm moo lay ram. Képp koo xam ne da ngay ñaan, na nga sàmmonteeg àq ñi lay ñaan loo. Bul jël mukk loo mënut, bul engagé mukk loo mënut, ndax loolu wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Macha Allah. Macha Allah.
Ëllëg yawmal qiyaama suñu borom danañu tànn kenn par kenn, te ku ne la nga defoon da nga ko leeralaat.
Macha Allah.
Loolu laa am li may wax sama mbokki ñaankat.
Yaakaar naa ne message boobu am na solo ba ñi nga xam ne ci la jëm dinañ ci bàyyi xel, mais ñëpp itam mën nañ ci gis loo xam ne dinañ ko ci mën a jëriñoo. Mais sang bi, beneen bi may dem, comme ni nga ko waxee, jaamu Yàlla ci jaamam yi, am ñoo xam ne da nga jël sa loxo di leen teg, Muy ñi nga xam ne seen mbir dafa yëkkatiku woon. Commerçant la boo xam ne place am doon na dox, wala boo ko yoroon place la, place am doxoon. Mais mu dem ba mu yàgg mu am coppale ko gu ci am. Mu tàmbali di wàcc jëm suuf. Muy ne sax nga lay wax tàkkoon na waaye mu ngi fay. Ñooñu mu mel ni da nga leen di teg loxo ba keroog ñuy tàkkaat ba fañ nekkoon wala ñu romb ko. Foo koy jaaree?
Waaw. Mooy ci xalwatu rek.
Ba léegi ci xalwa bi.
Waaw, ci xalwatu rek. Man sama mbir dëgg dëgg xalwatu la. Loolu moom li ko tubaab di wax na spécial, ñun ci loolu lañ spécial.
Macha allah.
Te sant bu baax it, sant saa borom mi nga xam ne képp kuñ ci mën a jëflanteel, képp kuñ ci mos a jëflanteel wan nañ ci yoon. Loolu ñaare dafa am lu koy sabab. Gis nga, da nga gis marché yu mag ci réew mi wala àdduna ci ñi nga xam ne ay jullit lañ. Nga gis marché bu mag, nga dégg ñu ne marché ba tàkk na, wala nit ki yor ay milliards nga dégg ñu ne dellu na à zéro. Loolu dafa am àq ju suñ borom soxla, loo xam ne jaam bi Yàlla dénk loolu defu ko. Te suñ borom nee naa la, wax naa la fii léegi ne la Yàlla soxlawul lu taq, te Yàlla loo ko joxut dana ko jël. Yàlla bu ko soxlaa dina ko jël.
Loo ko joxul da koy jël.
Waaw, wala lu mu la laaj àq nga néglige ko, bu ca datam jotee suñu borom subhanahu wa taala dina ko jël.
Mu jëlal ko boppam.
Nit ñi nga xam ne nag dañoo nekk 100% dem ba nekk zéro, loolu xalwatu képp moo leen fa mën a delloo. Loolu nag dafa am mbir yu koy waral yoo xam ne képp ku ñu woo ñu xam ne yaa nga ca yoon woo, am na loo xam daan la ko wax, te boo ko waxee da nga xam ne lii moo am. Ndax xam-xam moom géejug mbambulaan la rek. Waaw, géejug mbambulaan la. Loolu daal moo si ne ñaare nit ki bu nekkee 100% dem ba dellu zéro, xalwatu rek moo ko mën a dimbali.
Macha allah.
Waaw, loolu xalwatu daal mënu ko moom.
Am na boo xam ne dinaa ci taxaw, donte le am na yeneen question yu nekk ci kanam, parce que ci biir xalwa bi nga ciy wax, wax nga ko muy seet. Bëri na ay façon. Yan nga ciy def?
Man moom damay seet, waaye seet gi ma gënal bi nga xam ne xëy na mënumaa ñàkk, ndax ki am ci yow yaakaar ba ñëw mënoo kaa gàntal. Waaye su ma sañoon maa ngi ñaan ñi nga xam dañuy jëflante ak man, ma dem ak ñoom ci listixaar. Ndax listixaar mooy loo xam ne bis boo ko defee dana la wan jëmmi nit ki, wan la ban yoon nga war a jaar ak moom pour mbiram leer. Waaw, seet nag moom mën na laa tënkal nit ki, waaye listixaar moom da lay leeral kan mooy kii. Waaw, loolu moom yaatu na.
Macha allah.
Waaw, loolu nag moom mooy suñ bëgg-bëgg.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo. Jokkoo moom jafewul, woote leen ci 77 798 78 81 wala 77 743 74 35. Beneen bi nga xam ne dinaa ci ñëwaat muy wàllu kayit. Ñi nekk bitim réew wala ñi nekk ci réew mi soxla ko, nga leen ci taxawu.
Waaw, xam nga képp koo xam ne dafa nekk Europe, maanaam moo xam muy liggéey, moo xam mu yàgg fa loolu mënta ami kayit, kooku moom buñ ci jëflantee bu soobee suñu borom dina gis njariñ. Te nag bëri na ñu ci jëflanteel, waaye nag ci kaw loolu la ma daan wax rek laay wax, maa ngi ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa mi nga xam moom laa am, képp ku ma naruta faj sa aajo Yàlla boo ma woo Yàlla buñ gisee. Waaw, loolu daal laay ñaan, muy Europe ak képp ku bëgg kayit, bu soobee suñu borom boo jokkoo ak man incha allah rabbal alamin di nga jot say kayit. Waaw, ci loo xam ne moom diir bu gàtt lay doon. Waaw, ñun moom lenn lañ soxla, turu avocat bi nga xam ne moo lay toppatool kayit bi képp lañ soxla.
Mais sëñ bi, loolu yomb na bopp de.
Wallahi azim, turu avocat bi lay toppatool kayit bi lañ soxla. Buñ
Ci Alxuraan la wala des fois da ngay dugg ci jinne yi?
Alquran ak kurus.
Parce que man dama doon faral dégg des fois ci ñenn ñi dañ naan Alxuraan moom ay mbiram gaawul.
Daa xam nga mooy li ma la wax ne la loolu ñu ko xam mooy ñi Yàlla, mooy ñi xamul Yàlla. Ñi koy wax mooy ñi xamul Yàlla. Mooy ma tax man la Yàlla soxlawul lu tax. Gis nga sëñ bi, nit ki saa bu sellee diggante ak boroomam day dogu muy am, rawatina ku bokk ci Sëñ Tuubaa. Te jaam bu Yàlla gërëm, ku taq ci moom amaale ngërëmal Yàlla la.
Macha allah.
Waaw, loolu laa lay xamal.
Saka jaaree ko ci buntu bi nga xamante ni moo di Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ñëwaatam fi ci ki nga xamante ni moo di juróom-ñaareelu xalifam muy Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké.
Kooku tax dama la ciy wax lu yéeme, mooy juróom-ñaareelu doomu Sëñ Baara, di juróom-ñaareelu xalifa Sëñ Baara, toog fi 7 ans 7 mois, def fi juróom-ñaari sóoróor.
Macha allah. Mu nga ca.
Waaw, loolu moo tax dama lay xamal ne la Yàlla mooy lépp. Gis nga doomu aadama bu saxee jëm ci Yàlla, lu mu bëgg boromam def ko. Waaye loolu lenn moo koy may mooy fu mu toll ak ku muy waxal mu bàyyi xel ne boroomam mi ngi koy dégg. Waaw.
Macha allah. Ba léegi ci wàllu kayit yooyu, am na ñoo xam ne dañoo nekk ci bitim réew. Yàgg nañu fa lool, amaana situation bi doxewul noonu. Ñu tënku fa. Bëgg nañ lool ñëpp ci seeni mbokk ak seeni njaboot, mais mu tëleen. Ñooñu noo leen di dimbalee?
Loolu moom mooy li nga xam ne tukki bu yàgganiku, wolof da koy faral di wax, mooy koo xam dafa dem mënatut a ñëw.
Loolu lenn lañ soxla, mbub moo xam ne bàyyi na ko Sénégal wala mbub moo xam ne ma ngi koy sol foofu, mu fexe wut CP ñu jot ci. Bu soobee suñu borom, buñ ci defee liñ ci def, teg ko këram gëm dëkk, wallahi lancim balaa weer wee dee mu ñëw Sénégal. Bu amut kayit sax, barki Serigne Touba, dan maanaam suñu borom ci mbaaxam dana def lu war a tax mu jot ay kayitam lu gaaw pour ñibbi si ay mbokkam. Loolu xam-xam la, waaw.
Macha Allah.
Waaw, xam-xam xaw ma bokk ci, waaw.
Mu ngi noonu. Kon ñi xam ne lu ni mel dal na leen wala bokk mu dal seeni bokk, nañ fexe jokkoo ak moom ngir saafara am ci, parce que am naa déception ci Serigne tel bu mu tax nag nga lem say tànk jàpp ne ñëpp a yem.
Waaw, loolu moom xam nga ku naan ñëpp a yem moom da ngaa xamul, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gédd seenub cër. Sëñ bi lépp yemut. Sallallahu alayhi wa Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mi, li ko Yàlla jox yonente yee ko jiitu nangu. Loolu lu mu demee? Ñaata yonente ko jiitu bi Yàlla ñëwee mission yi da kaa teg wala de mission Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp buñ yemoon am ñu gedd seenub cër. Waaw, te ñëpp mënuñoo yem. Yàlla moo ko wax ci alquran, qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina laa ya'lamuna, ne ko ñi xam ak ñi xamul moom mënuñoo yem. Waaw, te Yàlla sax bi muy wax ñi am xel la waxal. Waaw, wali la si lubbi fil umuri wartiyaaw. Waaw, mbir nag saa bu ñëwee ñi amum xel te jariñu te mën a jariñe ñoo koy jariñoo. Waaw, ku amul xel rek yow nangam. Nit ki da ngaa war a fexe ba lépp loo bëgg mu jaral la nga sonn ci. Man li may waxal ñi may ñaanal, nee naa leen nit ki nanguwut a def ci boppam million te moo liggéey million. Waaw, loolu mënut a nekk. Waaw, jëmmi sa baatu maa ngi fi rek jeex na tàkk. Waaw, na nga def maa ngi fi ba waral na ne ñàkkutoo ñàkk goo dara, rawatina nag ngay jëflanteeg ay nit Yàlla. Waaw, loolu lu ne mën nga kaa am sa àdduna.
Macha Allah. Loolu itam ba tey dénkaan la yu am solo. Wàllu commerce moom itam doon sa domaine. Commerçant yu mag yi xam ne jubluwaay bi benn la. Li ngeen di jox lu mu?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne ubbiku la, maanaam ubbiku ñu ngi koy liggéey, am ci loo xam ne ci alxuraan lañ ko jëlee ak kurus, maanaam loo xam ne dañ kaa liggéey ci biir alxuraan, jëlee ko ci tarbiya ko ci kurus. Ubbeeku googu foo mën a nekk ñi ngi koy yóbbu fépp ci àdduna. Moom fu ñu mën a wooyee rek dana fa dem. Ubbeeku googu ñu ngi koy liggéey benn fan bu muy tombeel ci at mi.
Benn fan lay doon.
At mépp benn fan la ciy tombeel. Ñu ngi ciy liggéey 20 litres. Képp ku mu mën a doon tey, buñ ci jëflantee, buñ ci la tànqee kaas bu ndox jox la, mu ñëw nga fexe ba mu laal sa yaram. Bu laalee sa yaram de, bu soobee suñ borom moom di nga gis lu yaatu loo xam ne mosoo koo gis.
Bu ren bi liggéey nga ko wala liggéey?
Du taxaw boobu koy sëñ bi fii kay kër gi boo toogoon tuuti kay, boo li ma boole ke waaye boo toogoon tuuti fees tepp lay def, du taxaw. Ndax li ci ne moo tax moom laay leer ne la wërsëg mënees su ko kere, waaye manis na kaa yeesal. Waaw, te suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne lépp ci alxuraan la ko tënk, kooku tey alxuraan jooju nga xam ne ci métti métti mi yim dalee ci kaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kon jaam bi bu ci munta jariñ moroomu jaam, kon alxuraan lan lay représenté? Nit da ngaa war a fekk ku Sëñ Tuubaa da bi muy defar mag ñi, lu mu leen defar, fekk ñu mel ne ñu am luñ bëgg mu yóbbu leen fa. Sëñ Tuubaa soxla wutoon ku mat ku egg. Man bëggumaa ñaanal sax ku jag ba noppi, man damay fekk ku yorul dara ma yëkkati ko ba mu kawe. Waaw, loolu mooy liggéey. Nit liggéey da ngay fekk ku mënul boppam dara, nga defal ko loo xam day dem ba mbiram day yëkkati ko ba ca kaw. Waaw, tey is ki lay ñaanloo waroo kaa fekk sax situation yu baax, da ngaa war a fekk mënul boppam dara, nga tëjul ko xalwatu, won ko ay yoon, defal koy mbir ba mu yëkkati ko. Loolu mooy kii, waaye fekk ku jekk ba noppi loolu amul njëriñ. Te man lépp lu may def sama diggante sama borom laa ciy sóor, ndax kenn man su ma deewee kenn ku may kuñ may suulaaleel amul, man képp ak sama bàmmeel. Te loolu mooy jullit yépp di àdduna bépp it. Waaw, du ma fi def lenn lu ma ëttunu, lu mu xam ne sama loxom ndeyjoor bi ëttunu ko, te Yàlla laa gëm, laa doyloo. Waaw, te lu dul diine islam man awuma ci defar, awuma ci yàq. Lenn képp a tax ma génn, gis ne am naa loo xam ne war naa cee mën a jariñ nit ñi. Waaw, loolu ma indi tey sama toogaay fii.
Macha Allah, looloo waral ñu itam ñu sàkku jotaayu ak yow. Bi nga xam ne dinaa ci ñëwaat muy wàllu kàttan. Jafe-jafe la boo xam ni bari na lool ñu mu gaar. Mais nga yor ci saafara yu doy waar.
Waa, kàttan moom dañuy wax lu leer, nit ki su xasee ba romb 70 at ñun mënatuñ kaa faj. Su dee romb na 70 at mënatuñ kaa faj, su dee da ngaa judduwaale mënatuñ kaa faj. Waaye kàttan dafa am luñ lay jox loo xam ne da ngay ba nga koy booleeg Li maanaam liñ koy booleel daal, bu ñu kii ñu jàkkaarloo kii bi di ko wax, waaye liñ koy booleel maanaam xuur yi kii ngay wut, way Yàlla kii bëy nga togg ko lekkaale ko. Bu soobee suñu borom moom da nga am kàttan ba keroog ngay faatu. Ci Alxuraan lañ ko liggéey.
Traitement lay doon wala?
Lekk Lekk léegi gis léegi.
Benn yoon bi la.
Ci Alxuraan loolu, Alxuraan ngay jël ñu boole ko ak loolu.
Loolu mooy efficace.
Efficace, da ngay am kàttan ba keroog ngay faatu.
Macha Allah.
Du ay sunguf, du ay fas. Nee naa la man yoruma sunguf, yorumay fas, man Alxuraan laa yor, ndax sama maam ci la nekkoon. Suñ Tuubaa moo ne kitaabun karimun min karimin mukarramin. Waaw, kon moom leer na ne lépp lu ma am Alxuraan ak ko may. Moo wàcc ba sama maam sëñ Sidi Moxtaar, loolu nekk ci man. Yoruma sunguf, yoruma fas, yoruma reen, Alxuraan lay liggéey. Te képp ku ma liggéey ci Alxuraan, wallahi wa Rabbul kaab, di nga xam ne kii am na lu mu ci yor.
Macha Allah.
Waaw, wax daal baaxul.
Yaakaar naa leer na, mu ngi noonu. Wat leen ci 77 798 78 4 797 78 81 wala 77 743 74 35. Jigéen wala boog góor bi nga xam ne dafa am jafe-jafe am doom ci Sénégal, li tax ma tudd ñaari mooy ci Sénégal des fois dañu jàpp ne jigéen rek mooy am problème mu am doom. Couple bi nga xam ne dañoo am jafe-jafe am doom, bu ñëwee ci yow, ndax mën nga ko saafara?
Waaw, xam nga maanaam nit ki mooy li ma la wax léegi, gis nga doomu aadama bi dafa am lu koy encadré lu baree bari loo xam ne mënu cee tëg bët, ndax wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna mooy lan? Yàlla nee na dinaa bind ba bind lu ngeen xamul. Loolu ñu xamul mooy lan? Waaw, mooy jëmmi doomu aadama dafa am lu koy encadré lu baree bari loo xam ne mën na sax di ko yàqal. Tey képp koo xam dafay sëy munta am doom, bu ñëwee ñun li ñuy bindee ci Alxuraan lañ koy bindee jox ko ko. Waaw, amul lenn lu mu koy booleel, Alxuraan la ñu bind jox ko ko mu naan ko séq ak jëkkëram, bu soobee suñu borom dina am doom. Waaw, incha Allah rabbal alamin.
Amul dem te ñëw, amul rendez-vous.
Amul ma lu rendez-vous. Alxuraan dépassé loolu sëñ bi. Loolu gars yi yor sunguf seeg yooyu ci ne ay dem nangam, waaye Alxuraan dañ lay jox nga xooyal naan séq ak sa borom kër am doom.
Def léegi gis léegi.
Waaw.
Parce que man dama doon dégg des fois daal ñu ne Alxuraan mën na mais gaawul.
Moo ñuy wax loolu dañoo xamul Alxuraan.
Tey ma dégg ci Cheikh Abdou.
Xam nga Yàlla moom
li ma indi tey mooy Alxuraan moo gën a efficace.
Fuuf, xam nga Yàlla ku ko xamul xamoo ko. Yow Yàlla mi bind lépp. Waaw, nga li ko gën a jege nga ne gaawul, ci la ko gën a sori.
Neexul a dégg.
Waaw, li gën a jege Yàlla nga xam ne ñëpp xam nañ ne Alxuraan ci waxi suñu borom la. Li ko gën a jege nga ne baaxul, la ko gën a sori nga ne baax na, moo gën a gaaw. Loolu ñàkk xam Yàlla la. Yàlla nag moo tax Yàlla moo ne ta'allamuuni qabla an ta'buduni. Waaw, xam lu leen mu njëkk ngeen may jàmm. Nit ki loo xamul doo ci jariñ. Waaw, loo xamul doo gis nga boo génnoon fi ñu jox la ab potum meew, xamoo ni ñu koy dajjee, day tuuru sa yére yàqu, sa yére yu tooy doo jariñ, doo ci jariñoo dara. Nit ki loo xamul rek doo ci jariñu.
Macha Allah.
Waaw.
Daanaka li ñu amoon ci temps xëccu na jëm ci jeex. En tant que sénégalais, en tant que ndaw, ngay gis situation yi réew mi di avancé, ñàkkul jàngat boo ci mën a am wala boog message yoo xam ne war nga ko mën a lancer ndaw ñi.
Waaw, man moom li may wax mooy ndax waxi Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou dañ kaa waxoon ne ko Mbacke yow lañ mujjee gis ci waa kër Serigne Touba ci ay doomam, lan nga ñuy dénk pour ëllëg? Mu ne yar leen ndaw ñi su ngeen bëggee seen avenir ëllëg. Waaw, am réew mënut a jag mukk la feek ndaw ñi amuñu yar. Loolu moom buñ ci kenn sonal, ndax boo demee ci réew yi nga xam ne ay Salvador, Colombie, gis nga nam mel, ay nangami nit dee par jour. Loolu moom ñàkk éducation baax ko waral. Nga dem Chine gee nga xam ne ña ngay yar seen ndaw ñi, xoolal nañ mel, macha Allah, boo fa duggee da ngay gis éducation bi nekk ci ñoom. Loolu kon loolu la ab yar di tegtale. Ndax Sëriñ Mbay Jax daa wax ne ab yar mooy tax ñu fob nit teg ko ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Boroom xam-xam yi di wax ne nit bi ci njëkk mooy ay waajuram yar ko, bi ci topp mooy bàmmeel yar ko, ay waajuram yar ko, bi ci topp mooy mbedd mi yar ko. Bu ko mbedd mi yorut bàmmeel yar ko, bu ko bàmmeel yorut, waaw, bi ci njëkk mooy ay waajuram, bi ci topp mooy mbedd mi, bi ci topp mooy bàmmeel. Waaw, ndax Yàlla kenn du fa yóbbu ak yaradi ko. Waaw, foog mu yaru. Kon doomu aadama bi lépp lu mën a nekk rek na ci jiital ab yar. Te ñu xam ne ku mën a doon ci àddina it na nga xam ne lu sa àdduna neex-neex boo ci defee lenn loo xam ne jub wuute naag bëgg-bëgg suñu borom da nga ko réccu. Ndax 15 fan yi nga weesu boo ko dundoon ci mbégte ak bànneex, benn suuru tey bi boo ko dundoon ci coono fàtte la nga dundoon. Kon.
Kon nag nañ sax ci jaamu Yàlla te sax ci ay digalam te xam ne lu Yàlla Yàlla ko gën. Waaw, ñu yaatal xol yi te xam ne lu xat rek du Yàlla. Waaw, ñu góorgóorlu te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu baaxee ñëpp la baaxal, bu bonee ñëpp la bonal. Waaw, loolu daal man laa am ci lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom la ñu janooloon tey ci seen biir émission Xalima gu ñëw. Jokkoo ak moom jafewul, woote leen ci 77 798 78 81 wala 77 743 74 35. Sant ko, gërëm ko ci xam-xam bu leer bi, waaye itam waxee ko ci anam ak yar ak teggin. Waaye itam jàpp nañu ne képp kuy déglu ni ñu ko d'accordé ak xam-xamam, noonu ngeen di d'accordé ak xam-xamam ngir man ci jëriñu. Sant na leen, gërëm leen ci topp ak teewlu gi. Jox leen dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaa ngeen jëf.